Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, def naa xam ngeen paa bii nii, def naa xam ngeen ko. Benn paawu ñaseen la boo xamante ni bëriwul lu may gis mag moo xamante ni dafa yées comme paa bi. Su ma ko waxee nag, des fois dina am ñoo xamante ni dañ naan ni may waxee naa ko wodd wala ni may waxee rafetul ak yu demee noonu. Wallahi, koo xamante ni da nga fay nekk di sànq jeunesse bi, kooku yeeyoo jox benn respect. Koo xamante ni da nga yëpp Yàlla subhaanahu wa taala, yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di caxat caxatee diine gi, di ko fowe, yow même bu fekkee ne da ngaa nekk pa, jarul ñu lay jox respect, parce que respect bi jiitu moom mooy nañ ko jox Yàlla. Dafa am benn jour dama demoon ci benn coiffeur, laataa ñu leen tegal vidéo bi, ma dem ci benn coiffeur, ndekete booy bi taalibe paa bii la. Ma gis fa benn photom moom paa bi bu mag. Ma ne ko: "Ndax xam nga kii?" Mu ne ma: "Xam naa ko, sama sëriñ la." Ma ne ko: "Nan la tudd?" Mu wax ma turam. Ma ne ko: "Kii de, su ma sañoon nga bàyyi ko nga dem ci keneen." Di waxtaan ak moom ndax booy bi xam naa ko. Si la ma wax lu tax. Mu ne ko: "Kaay." Mu jox ma turam, ma recherché ko ci internet bi, gis benn vidéo boo xamante ni da ciy saxal naan lépp Yàlla la. Ma ne ko: "Paa bi loolu la gëm, paa bi dafa gëm na lépp Yàlla la." Te fekk laataa loolu daf ko weddi woon, mais mu gis vidéo bi, booy bi noonu la jaaxlee. Mais est-ce que génn na ci? Xaw ma si dara. Moo tax genre gi kenn waru leen jox respect, parce que dañuy sànq ndaw ñi. Imaginer xale bu ndaw boobu noonu su ko gëmee ci pas-pas yii nii, te pas-pas yi day génne nit ci lislaam, mooy pas-pasu lépp Yàlla la. Ndax ni ma koy faral di waxee rek, yéefar yi, lan moo tax ñoom Yàlla génne leen ci lislaam? Mooy benn, dañoo gëm ne beneen Yàlla am na, gëm nañu Iisaa ne Yàlla la, naka noonu tamit gëm nañu ne Mariam Yàlla la. Beneen bi mooy gëmuñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon koo xamante dangaa gëm ne ñëpp Yàlla lañ nag, moom fu yéefar yi génnee ci lislaam, yow yaa ci raw. Nañ ko déglu ba pare. Beneen bi mooy vidéo bi, même Gana Messere mi ngi ciy wax, moo lay won ne tarixa yi ñoom ñëpp même chose, lii lañ doon woote, dañ doon yàllal seen bopp. Nañ ko déglu ba pare.
Kan mooy Baay? Nga xam ne li yëngatu yëpp moo koy yëngal. Bokkaale moo de, bokkaale moo de, ci xaqiqa laa lay wax, bokkaale moo de. Li yëngatu yëpp moo koy yëngal, li dal yëpp moo koy dalal, waaye jëmm yëpp moom la hinna. Déglu ni mu ko waxee, moom moo ko wax mu leer. Ana nafsu, maay bakkan bii, wal afaaxu, maay gox bii, fa ay na maatu wóoloo rek fa sama waju laay. Ana nafsu wal afaaxu mahma raaytaha, loo gis, loo gis, ndax xaa googu mu ngi jublu si nafsu, mu ngi dellu ji ci nafsu. Mahma raaytaha taraani, loo gis mën nga gis, loo gis mën nga gis, taraani mën nga gis. Kon bàyyi mooy lépp. Kon li yëngatu moo ko yëngal, waaye li dal moo ko dal.
Fa mahma zahartu zahara zaatullahi. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma. Foo ma gis man Ahmadou Bamba, Yàlla ca boppam nga gis. Wahabani laa nafsahu bi zaati fa mahma zahartu zahara zaatullah. Loolu sëñ bi, loolu waa réew mi buñ nan ñu bàyyi.
Mbokk yi, dégg ngeen ñaari wax yi. Kenn ki nee na Baay Yàlla la, keneen ki moom nee na Sëñ Tuubaa Yàlla la. Foo ko gis Yàlla nga gis. Ndax lii nii dañ koy weddi wala duñ ko weddi? Te pourtant kii bi muy wax dafa ko tari baytu Baay, keneen ki bi muy wax dafa tari baytu sëriñ bi. Kon moo lay wan ne ñi ñëpp ci ay caaxaan lañ nekkoon, lii lañ fi tasaare. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne: "Qul huwa allahu ahad", waxal Yàlla kenn la. Ñoom ñu jàng loolu ba pare teg ko fi, ba pare boo waxee ñu naan ci xaqiiqa la ñuy wax.
Xaqiiqa Yàlla toppaloo ñu ko. Yàlla lim ñu toppaloo moom mooy sharia. Summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha, loolu la Yàlla wax. Sharia la ñu Yàlla toppaloo. Leneen lépp daf ko tuddee lu wuuteeg sharia, bànneexi bakkan la ko tuddee. Wala tattabi ahwa alladina, mu ne bul topp bànneexu bakkanu ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla. Kon leneen lu fi waay topp, ay xaqiiqaak, ay baati nag, ay nangam, ay zawqoog, ay seen genre terme yooyu noonu yépp caaxaan la. Niñ koy utiliser, niñ koy utiliser. Gis nga, damay wax ba tey ni leen bàyyi leen di défendre caaxaan. Seen sëriñ su waxee caaxaan wala nit wax caaxaan, ñun ay Sénégalais lañ comme yéen, yor ay nopp comme yéen, yor ay dégg-dégg comme yéen, yor ay xol comme yéen, yor ay xel comme yéen. Ñoom lu ñu wax ñun comprendre nañ ko. Bu leen jékki-jékki di wax naan yéen kii xamoo leen fa muy waxee ak nangam nangam. Wax bu jub ku ko dégg xam ko. Yàlla moom moo wax qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la. Kon lan nga fi ñëwee naan lépp Yàlla la, bàyyi Yàlla la, sëriñ bi Yàlla la, lii Yàlla la, lee Yàlla la ak yu demee noonu. Bàyyi leen di défendre caaxaan. Seen sëriñ si suñu waxee ay caaxaan, wax leen ne loolu caaxaan la, bañ ko gëm. Yàlla moom mënoo leen ko défendre, doo leen ko défendre mukk. Waaye ki ngeen défendre moom mooy seen sëriñ si, mel ni kooku moom moo leen bind. Kooku lu mu leen defal? Yàlla mi nga xamante ni moo leen bind, génne leen seen biiru yaay yi, ñun ñëpp mu génne suñu biiru yaay yi. Kan moo am kàttan pour génne ñu fa foofu? Kan moo am kàttan pour dundal ñu foofu noonu, wërsëgal ñu ba suñu jamono jii nii? Yàlla teggiwul loxoom ci ñun, lépp lu ñu am moom la. Ndax nee na ko wama bikum min ni'matin fa min Allah, amul benn xéewal boo leen di am budul ne ci Yàlla la jóge. Léegi après nit wax waxi caaxaan jëmale ko ci Yàlla, ngay ñëw naan da nga koy défendre, naan yéen ibaad da ngeen mën a diingat, xamoo leen diw fi muy waxee, xamoo leen nangam fi muy waxee. Yëpp ay waxi caaxaan la. Alxuraan ak sunna dafa leer naññ. Nit ki boo waxee lu leer, nit ñi dañ koy xam. Boo waxee lu lëndëm, lu lëndëm lay doon. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.